Addiyee màggal gi la jëmul ci benn liggéey, dalaa lew domm, ndax yow Mbàkke luñ la jox nga ne na dem ca compte ba, na dem ci liggéey bi. Lii nag maa sama addiya la, dama koy 50 million la rek, dama la ko siyaaree ci màggal lii di liggéey bi. Dinaa ci tàmbalee 1 milliard boo xam ne dama koy def, ñu tàmbalee ko wut ci li ñuy jumtukaay yi ñuy liggéey ak lépp mu nekk fa. Bu ñu taalibe yi dajalee ba dajale, heure bu ñu dajalee ba xam ne la fa nekk jar naa indi, ñu indil la ko, teg ko ci sa loxo. Loolu ñu def ko, ñu def ko. Boo nee bàyyi leen ko fi, ñu bàyyi leen ko fi, woon ginnaaw dem wuti waat.
Jërëjëf.
Kon Mbàkke, ma bëgg nii màggal gi barkeel. Li tax ñu taamu bés bii nga xam ne dañoo dugg ci safar gi di jublu màggalu Sëriñ Tuubaa gi, nga xam ne lu ñu am ci àddina lii moo ñu ko may. Bu ñu talee dara, bés bii rek ñu ko may, ndaxte bés day nit daan Yàlla daan na neexale bés, waaye ginnaaw liggéey. Waaye koo xam ne ba nga tàmbalee tukki ca sa fas wa jëgmal liggéey bii, nga jàpp bés bii ni bés bii de wuute naag bés bu ma sa wàcc ci àddina. Bu dellu see na ngeen ma ci santal Yàlla. Muy bés boo xam ne bii la mu bëggoon ñëpp bëgg ko, Yàlla xañ ko ñëpp. Sëñ Tuubaa ngorom, jomam, fitam tax saa borom teg ko ci loxo booba la ko feetoo, xam ni léppay baax fii ba ba ñuy dem ci su kanam suñu borom. Loola nag Mbàkke, toll nañu ci waxtu woo xam ne bii luñ ci ji mu sax. Ñu bëgg lii rek Mbàkke nga ñaanal ñu ci mu barke, nga xam ni dina dem ay téeméeri téeméeri at ñu doon soldaari Serigne Touba, jël suñu alal takk ko lépp liggéey la ko Serigne Touba. Ndaxte sama mbokku taalibe yi, liggéeyal Serigne Touba rek am solo de. Rek lu fi nit bàyyi lu ne, ña ngi ko bàyyeel ñoo cay faj seeni soxla. Te kat fee ñu jëm, ku la ni la mënal na la fa dara ku dul Serigne Touba, mi ngi lay nax. Fee ñu jëm, Serigne Touba rek lañ fa yaakaar.
Allah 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 ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xaluwa, gàllaaj, ndombo, ba ci jaaro ci Serigne Omar Fall, lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seeni njàqare jeex na.
والفضل